Ndeye Khady daf ñu indil ay sujets yoo xamante ne yu ñu amal solo lool. Tey nag mu sagam gis nañ ni que nawet bi mi ngi waaj a dugg si, taw yi ñu ngi koy xaar d'un moment à l'autre fii nii ci Dakar, ginnaaw bi ñu ko nemmeekoo ci yeneen dëkk yi. Ci noonu nag, suñu waxee taw, waxu inondation, te ci Dakar ak banlieue mu am yoo xamante ñu bëri daf leen sonal. Tey nag mu demal ñu foofu noonu ca Pikine, tali Mame Diarra, mu defal ñu ci élément bu am solo, Ndeye Khady.
Waaw Adja Astou, ni nga ko waxee, banlieue bu Ndakaaru ñëpp xam nañ ni dafay souffrir bu baax ci inondation yi. Bu ñu ko jëlee nag ci fu gën a large, dinañu wax Touba, dinañu wax Kaolack, dinañu wax tamit fu jëm ci wàllu nord bi, Bakel ak yooyu, parce que dundoon nañ fi lu jëm ci fleuve bi débordé woon ak yooyu yëpp, mu nekk ay jafe-jafe inondation yoo xam ne dañu koy faral di dund. Waaye tey fi ñu yem moom moo di ci banlieue bu Dakar. Banlieue bu Dakar nag, kenn du fa wax inondation te doo tudd tali Maam Diarra nga xam te ne mi ngi nekk ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Année 2000 yi, boo fàttalikoo, président Abdoulaye Wade wàccoon na fa ci 4x4 yi, mu defoon benn événement tuuti, dem foofu xool, nemmeeku askan wi, xool ci lan la ñu nekk. Ci noonee la ñu waxee ni nag tali boobu dañu koy, yoon boobu yoon la woon, ñu ne nag yoon boobu dañu koy jël def ko tali, bitumé ko. Ñuy fàttali rek ni tali Maam Diarra mi ngi dem ci fi nga xamante ne moom moo di ci Fass ba fi nga xam ne moom moo di ci Diacksao. Mu nekk kon tali boo xamante ne mi ngi toll ci 1,5 kilomètre. Léegi tali boobu nag, vers année 2000 yi, comme ni ma la ko waxee, dañ ñëwoon dañu koy def tali carrément goudron. Bi ñu demee ba ci biir, Promovilles mi nga xam ne moo yore liggéey bi wax ne dañu koy mujjee def ay pavage. Mais biñ ne dañ koy def pavage itam, ñu bëri ci askan wi daal dinañ ci woon mer, parce que dañ doon wax ne du ñu nangu li nga xam te ni moom moo nekk ci projet bi initialement ñu di koy changer. Waaye biñ demee ba si biir, ñu mujj tàmbali li nga xam te ne moom moo di pavage bi, donte ni askan wi nanguwuñu ko woon, mu juróon coow lu bëri. Dañuy dem ànd ak kii di Abdou Samad Diouf, moom mooy coordonnateur bu rek Plateforme nationale des acteurs communautaires yi xeex wàllu mbënd mi. Moom Abdou Samad Diouf engagé loolu foofee ca fi nga xam ne moo di ci commune bu Tivaouane Diacksao. Ñu dem ànd ak moom mu dellu si waat ci problématique u tali Mame Diarra.
Mu amoon coow parce que liñ ñu gëmloo woon. Ne nappe phréatique bi fii, route bitumée mënu fi nekk. Ñun population ñu xamal leen ne dans la région de Dakar, sur les 550 kilomètres carrés, vu la situation de la nappe phréatique, amul fenn fooy dem te doo am problème mu nappe. Tey su ñu waxee problème mu nappe, duñu ko d'accord, parce que tey fii dans la commune fi ñu jógee léegi, muy ci bassin yi, si programme PIS 2 bi nga xam ne CSE moom moo ko yor, dafa am lu ñuy wax barbacane. Il y a un système de barbacane qui a été installé à l'intérieur des canaux pour drainer les eaux pluviales, ce qui fait que la nappe a baissé d'une manière significative. Ku dugg tey ci biir zone bi yëpp, muy Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3, dem ba Dimat, di nga gis ne nappe bi wàcc na complètement, parce que li tax, système de barbacane yi nga xam ne moom lañ installé. Kon fii amuñu problème mu nappe boo xam ne dina tax ñu bañ fi def route bitumée. Ñu def forcing ba ñu am ay arrestation yoo xam ne amoon na fi dans la commune, ci loo xam ne teguñu ko fenn. Bi ñu ñëwee tamit tàmbali liggéey bi, assainissement bi fi waroon a am, ñu waxoon leen ne faw ñu accompagner ko assainissement. Ñu bëggoon fi bàyyi ya fi nekkoon, bokkoon na ci xeex bi. Mais finalement ñoom dañoo dem ba ci biir, ñu am ay contraintes, parce que délai bi ñu joxe woon, li tax mënuñu ko respecter, la leen population bi waxoon, jàppuñu woon loolu. Far nag ñu dem ba ci biir am ay contraintes.
Mu ngi noonu kon Adja, tali Mame Diarra doon tali boo xam te ne am na coow lu bëri loo xam te ne rek laxasu na ci liggéey bu tayee mu tàmbale, bu subaa mu taxaw. Gis nañ sax ki nga xam te ne, comme niñ ko toppee tànk sànq ci xibaar yi, ki nga xam ne moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllu famille ak solidarité ak action sociale, doon wax ne bokk na ci ouvrage yi nga xam te ni livré nañ ko, ñoom ñu jënn waa gox bi ak Abdou Samad moomu di xamle ni lu ni mel amagul, ndaxte tali bi ba léegi yembagul.
Effectivement, tali bi ba léegi yembagul. Mi ngi Koy wax livré nañ ko, mais on dit carrément que c'est insécure.
Waaw, lu jëm ci gox boobu nag nga xamante ni moom moo di ci Diamaguène Sicap Mbao, ginnaaw bi ñu fa dundee ay inondation yu métti métti, état dafa taxaw daal di nag indi ay def les gros moyens pour ngir ñu mën a jëne askan wi ci jafe-jafe inondation yooyu. Tey ji nag ñu gis ci ay avancées yu mag a mag a mag, parce que zone yi nga xamante ni dafa xóotoon ak yooyu noonu doon inondé, tey ji yu ci bëri inondétul. Loolu nag fu ci mel ni Médina Fass Mbao, foofu dañ daan inondé bu baax. Def na ay 3 ans ci ginnaaw fi ñu taxawoon, boo fa demee doo fa mën a teg tànk, ak bassin boo xamante ni defaraloon nañ leen ko fa. Bassin bi nag commencement bi juróon na itam coow, parce que yaa ngi fàttaliku ay xale yu ñu waxoon ay tuyau dafa daloon ci seen kaw ci booru bassin bi, ñu ñàkk seen bakkan. Loolu yëpp am na fa, ay xale yu lapp, ay yooyu yëpp, ndaxte amul woon clôture. Tey nag bassin bi clôturé nañ ko ak lépp, mais lenn mooy problème bi: éclairage bi doyul ci booru bassin bi, ba tax na defkatu ñaawteef yi dañu fay nekk. Ñu dem teewlu askan wi nekk foofu nañuy joytoo loolu.
Soppeeku na lu bari, ndax biñ ko gasee noonu wóorul woon, am na ay xale yoo xam ne gaañu nañ fi sax ndax amul woon sécurité. Te léegi nag macha Allah defar nañ ko ba mu baax, miiree ko, defal ko ba mu baax. Waaye leen doog moo si naqari nag, daa am ay agresseur.
Agresseur?
Waaw.
Dañuy dugg ci biir?
Dañuy kojaate fii di fi agressé nit ñi. Loolu moom moo ñu fi naqari moom.
Yéen lan moo tax ñu taamu fii?
Ah, xëy na li mu wéet la, dafa wéet moom. Waaw, looloo tax xam naa. Waaye agresseurs yi daal moom xam naa ne sonal nañu bu baax moom, waaw.
Xare yi amatuñu fu ñu jaar ba dugg ci
Du dugg, kenn duggatul ci biir.
Agresseurs yi ñu ngi leen di
Ñu ngi leen di sonal, dañuy koj nit ñi par fajar ak bu wéetee di agressé nit ñi. Xale yi bu ñu leen yónnee wéef fa ñu dogaale xale yi, nangu seen portable yi, nangu seen xaalis yi. Loolu tam sonal nañu.
Agression dafay am bu ñu jëlee saagu xale bu jigéen, wala ñu jël portable am, wala ñu këf prigam, wala lu mu mën ci doon. Fii la ñuy tëb, jigéen du fi mën a tëb. En plus insécurité bi nga xamante ne am na fi ci côté éclairage bi, li ma ko doon wax léegi léegi, ça veut dire que tey munoo topp tey ki nga xamante ne moom mooy ki la sàcc daw dugg fi. Donc élément de sécurité yi ne sont pas réunis ba ñu mën a wax ne lii yemb na, baax na, nekk na loo xamante ne peut-être c'est ça ko lii lañ doon xaar.
Mu ngi noonu kon Adja, muy nag insécurité boo xamante ni juddu na foofu ndax éclairage public bi amul, te itam defkatu ñaawte fi ku ñu dàq da ngay tëb daw jaar noonu, wala ñu jël bagage yu jàmbur jaar noonu. Muy insécurité boo xam ne ñoom jàpp nañ ne bis bu ñu fa defee ay lampe dina wàcc ci seen kaw.
Mi ngi noonu Ndeye Khady, à part insécurité bi aussi dañ fa nemmeeku, ràññee fa li nga xamante ne mooy tilim tilim ak saleté yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci alentouru bassin yi. Loolu responsabilité kan la? Population bi la wala?
Waaw, loolu responsabilité population bi nañ ko mën a tuddee, parce que ku xam zone boobu xamoon ne muy nawet ñàkk nekk nawet, pour nga mënoon fa toog nekk ci jàmm jafe-jafe la woon. Tey ji nag bu état defee li muy def ba def fa bassin ak partenaires yeeg yëpp, ñu def fa bassin yoo xamante ni dafay soulager population bi. Li leen waroon moom moo di sàmm infrastructure bi, sàmm ko ci anam bu ci nekk, ku ci nekk fa nga faree, côté bi nga féetee, nga fexe ba salte du fa nekk. Waaye li ñu nemmeeku moo di ne ñi borom sareet yi tàmbale nañ di sotti foofu ay mbalit, gravat bi di ñëw. Loolu mu indiwaat beneen problème boo xamante ni day mujjee def bassin bi saafara bu jur beneen jàngoro. Ci noonu dañuy dem ànd ci ba léegi ak askan wi.
Vraiment fii kontaan nañu ni ngeen ko defaree, kontaan nañ ci lool. Da di nag nit ku ñuul moo mel noonu, baadool moom baadool lay doon, waaye fii dañ ko war def di ko defar ba mu baax, xam ne ñun suñu am avant tout suñu santé, dégg nga. Mais defuñu ko. Ñun dañoo toog rek sama fenêtre bi fii, sama néeg la, sama salle la. Dañoo bàyyi ba guddi ñu jël camion dayu xar sotti ko ci fii yépp, tiimale ko lii lépp ci kaw pante bi lañ ko tegoon.
Population bi dañuy ñëw di fi tuur ay mbalit, te donc ñëpp xam nañ ni fii ndox lay stocké. Donc boo fi ñëwee di fi def ay ordures, donc ak nawet bii ñuy dugg nii, ça veut dire que yow yaa ngi woo yooyu, mais yaa ngi woo aussi tamit yeneen xeetu feebar yi.
Ay mbalit si biir, dëgg la, ma ne ko dëgg la. Sénégal moom mooy loolu rek, yaa ma gën a xam. Danga leen di defaral ba mu baax, waaye ñii dañuy defar, ñii di yàq, mënoo contrôler ñëpp. Waaye su nekk yaa war a am sa matukaay boo xam ne bëgg lu set, sa buntu kër nga koy defar ba mu baax. Boo gisee leneen lu yàqu tamit nga defar ko ba mu baax. Ñun suñu bassin bee dañu siy defar lu salte, waaye fee ñuy sotti ndox dañ koy defar, jël ay sànke lal si di defar ba mu baax. Nit ku nekk li set daal yow yaa ko war a defar ba mu baax. Waaye ñiy jóge ci àll ba di ñëw, ñoom ñoo lay saltelal, indi la yu salte defal la, waaye teewul tamit da ngaa war a def ba mu baax rek, ndax yow yaa fa dëkk.
Ku wax dëgg rek te Yàlla tax, fii li nit ñi doon dund métti woon na lool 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 lool. Man mii di wax ak yow, fanaan naa fi ay yooni yoon di fi samp ay moto pompe. Kon te Yàlla bu dogalee nawet yi weesu, vraiment ñu am jàmm, remembré jëlee fi ay nit, fay leen seen xaalis, ñu dem ba pare, ñi fi des ñu fexe ñoom it sàmm liñ leen fi defal.
Mu nga kon Adja, gis nga ko, bu ñu la defaralee infrastructure, da nga ko war a sàmm ngir mën ci jëriñu, ki ci dugali kopparam wala ñaqam itam mën ci gis boppam.
Mi ngi noonu, mu nekk lu am solo. Waaye Ndeye Khady, bi nga fa jógee aussi dem nga fi nga xamante ne moom mooy bassin bu Sam-Sam 3.
Waaw, dem nañu Sam-Sam 3. Foofu nag ñu ngi dippee arrêt Mañing, fi ñu demoon ci fi nga xam ne moom moo am bassin yu bëri yi ak beneen bassin boo xamante ni moom mooy dajale li nga xamante ni moom moo di ndox yu jógee ay yëmbal ak yooyu. Waaye ñu gis ni foofu nag lu jëm ci bassin yooyu am na ci sax boo xam ne commencé na di boucher, ndax comme ni ñu ko waxee, insalubrité bi. Da ngay gis ku yenu paanam di dem sotti ji ci bassin bi ndox, nga foog ne ndox kese la yore, ndekete mbalit mi ngi ci biir, mu ñëw sottiwaale ko. Nga gis tamit ñoo xam ne dañuy ànd ak tayal, dañuy nekk seen biir kër bëgg a sotti ndox, dañuy génn ci buntu kër gi rek sotti ndox bi, bëgg ndox mi mbartalu ñëw dugg ci bassin bi. Loolu tamit di yàqaat tali karo bi nga xamante ni moom moo am foofu. Boo gisee instant bi tali bi ni nga ko defaroon ba mu rafet, tali karo la, pavage la, mais instant bi mi ngi ñuul, salté, mu nekk loo xamante ni da ngay naan finalement ñun lan lañ bëgg. Da ngay jooy dara di ci manifester, taal ay pneu, def yëpp, mais bu ñu la ko defaralee doo ko toppatoo toppatoo bi ci war. Loolu itam di loo xamante ni dafay am njeexital bu bon sax ci environnement bi. Ñu dem ànd ci ak ki nga xamante ni moom moo gën a ràññeeku foofu ci wàllu sàmm li nga xamante ni moom moo di askan wi ci mbënd mi. Ñu dem teewlu ji ko foofu ci Sam-Sam 3.
Waaw, parce que du yoon nga bàyyi ba guddi nga wut sa paanu ndox, ñu defee ni ndox nga yor, fekk yaa ngi ci dugal mbalit, boo ñëwee tuur ko ci bassin bi. Ëllëg tey jii bu tawee rek, après conséquence ñun ñoo koy dund quoi. Parce que yéen a gën a xam ñun ñu jege fii bassin yi. Bis bu tawee rek, première taw bu ndox mi jógee rek, day ànd ak ay sax ak lépp day dugg ba wala ngaan ci biir kër yi. Te loolu ñun war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax. Tey jii képp koo xam am nga ndox, mën nga ko yanu nga ñëw ba ci egsi nga tuur ko. Mais da ngay gis koo xam fu sori la taxaw jël ndox mi, comme ça tali bi pante na rek, nga naa ko sotti ci kaw tali bi. Bu ko ndoxee ndox mi di jaar ci kaw trottoir bi, nit ñi duñu am fu ñu jaar. Parce que boo leen xoolee image yi moom, kenn du wax loo xam ne du dëgg. Boo xoolee image tali karo yi rek, gis nga ko, ndox mi ci kaw lay jógee rek di wala ngaan di ñëw ci bassin bi. Waaw, xam nga ni bu ko ndox mi day ñuul kukk, te chaque jour ndox, chaque jour ndox, te tawagul. Kon bu tawee ñun fan lañ jëm? Population bi yooyu nañ ci bàyyi xel, parce que dëkkandoo àq la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, àq dëkkandoo dafa am. Ku ci amati sa ndox, ñëwal ba ci bassin bi nga sotti ko te nga bën indi mbalit.
Mu ngi noonu kon, mu nekk yaraat boo xamante ni war na nekk ci suñu bopp ba ñuy mën di sàmm rek, comme ni ma ko waxee, infrastructure yi.
Mu nekk lu am solo aussi. Je pense que tey la population war nañu gën a xoolaat seen bopp, éduquer waat seen bopp ci yenn yi, ndaxte ñoom ñoo ci bénéficier woo. Ndaxte gis nañ ni que ndox yu mel noonu su faralee di tàmm di dajaloo foofu, mun na indi ay feebar ak ay loraange ci ñun, ci seen njabooteeg yu kenn xamul. Donc je pense qu'on ferait mieux d'éviter ça. Alors bi nga jógee foofu tamit, dem nga fi nga xamante ne moom mooy bassin Lébu gi. Donc foofu tamit maa ngi gis nga ci wax lu ci mel ni ay reptile, ay jaan ak yu kenn xamul, Ndeye Khady.
Waaw, bassin Lébu gi nag, soo ko déggee, terrain la woon, mu ngi tuddoon terrain Lébu ga, xale yi doon fa footballé, di fa entraîner woo et tout. Mais bi ñu demee ba Jaxaay, xam nga Jaxaay, plan Jaxaay, bu ñu dellu si waatee ci historique am, bi ñu jógee Diamaguène Sicap Mbao dem nañ foofu, jógee Tivaouane Diacksao, Diamaguène Sicap Mbao, après Jaxaay la ñu dem. Jaxaay ñi fa nekk dañu nekkoon ci mbënd mi ci zone yi ñu jóge nii ba ci ay Géejawaay, ci Gunaas ak yooyu yëpp, ñu tànn fa ay nit, jël leen yóbbu leen plan Jaxaay ci jamonoy Mame Abdoulaye Wade ngir ñu mën nekkaat dundaat sans inondation yi. Mais bi ñuy dem Jaxaay nag, dañu ko def, xam naa à la va-vite, ndaxte Jaxaay itam dafa nekk zone boo xamante ni zone ndox la. Maanaam lañ doon daw fële moom la ñu ñëw fekkaat fii, mu mel ni kon dañoo transférer inondation ay nit foo xamante ni day inondé waat. Mu nekk situation bu métti boo xam ne nag instant bi ñoom askanu Jaxaay ñu ngi koy dund. Ay autorités yi nag ñu ngi def seen kéem kattan, ku ci mel ni ONAS, ku ci mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo yore direction prévention ak gestion inondation, ñoom Madické Cissé, ñu ngi def ay liggéey yu am importance, yu am solo foofu ci Jaxaay. Waaye ba léegi nag taxawaay bi nga xamante ni moom la liggéey bi war a am dëggantaan ba askan wi gis ci seen bopp itam sooxee na, donte ne ñi ngi ci. Foofee ci Jaxaay nag, maa ngi la koy wax, terrain lébu gi la nekkoon. Après ñu def ko bassin lébu gi, parce que ndox yëpp dañoo mujjee ñoom xale yi koñ bi dajaloo dajale ndox mi di ko drainer, muy ñëw ci terrain bi. Ba terrain bi tey ji boo fa demee da ngay gis ni nga foog ne lépp ay ñax la, fekk ni ci biir dafa xóot. Barax bi mi ngi fa sax, mooy ñax yi, tifa bi mi ngi fa sax. Yaa ngi wax reptiles yi, am na ay reptiles parce que nee nañ rey nañ fa du benn du ñaar ay jaan. Gis nañ tamit ni parfois nag yi dañuy ñëw di naan si Pëtëx si biir yam fa. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni ñi nga xam ne waxuma la rek askanu Jaxaay bi yëpp, mais ñi jàkkaarloo ak terrain boobu dañuy nekk ci njàqare bu méttee métti. Ci noonu dañuy dem teewlu ki nga xam ni moom moo di El Hadj Ndongo Anne. Moom nag moom moo nekk foofu ci wàllu inondation yi di fa bay waaram. Ñu dem ànd ci ak moom El Hadj Ndongo Anne.
Ñàkk assainissement boobu nag moo ñu rey. 12 mois sur 12, gis ngeen tëli bi ngeen duggee day tooy, mënuñoo noyyi. Fu ne la ñuy dem di jéem a maire yi bu ñuy sangu ci salle yi lañ leen di dugal, tegal leen paan ñu sangu ba pare, ñu génnee ndox mi tuur ko fi ñuy tuur ndox mi yëpp. Sion yooyu ñun ñoo ko defal suñu bopp provisoirement. Ñu ngi lancé benn message état 2025 dañ fay ñëwoon nañu assainissement bi dina ñëw avril 2026. Avril 2026 passé na. Keroog réunion bi ñu def, lan lañ ñu wax? Juin. Juin baa ngi nii di waaj a jeex. Monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye, ñuy feddaliwaat suñu kóllëre si yow. Fii nga taxaw nga wax ñu ne incha Allahu rabbi assainissement bi dina dugg si. Boobu ba léegi ñu ngi koy xaar. Moom mooy suñu njàqare. Jaxaay c'est bien loti, lépp loo xamante ne nii mu ngi fi rek mu ngi fi. Nit ñu conscient ñoo fi ne, ñoo xamante ne nii luñ bëgg a def dinañ ko def, luñ bëgg a wax dinañ ko wax, te en même temps Yàlla rek lañ yaakaar. Mais ni nga xamante ne nii noonu la yeneen koñ yi mer, ñun suñu koñ bi fii war na koo mel.
Adja, ñuy wax rek ni ginnaaw li nga xam te ne moom moo di ndox yi jóge ci Jaxaay di ñëw foofu ci bassin Lébu gi, gis nañ ni ay ndox yoo xam ne day jóge Diamniadio, Kounoune, yooyu yëpp dafay converger ñëw foofu noonu. Te itam Jaxaay li tax mu gën a naqari defar zone bi ñu nekk noonu moom moo di nekk dafa xat. Ni mu xatee dafay tax ba oto mbalit du mën a dugg si jël si mbalit yi. Tey jii bu fa mar de taali amee, lakk amoon wala dara, sapeur mënul accéder ni mu war a accéder. Ñoom ñi fa dëkk, bu ñu amee néew sax ak ndox yi ni mu def foofu, dañuy am jafe-jafe, dañ koy leewu pour mën a jénn ak moom. Jigéen bu fay am doom di mat moom, yaa ngi sa bakkan mu ngi si guuta, parce que xamuñu nuñ lay def, amuñu fuñ lay jaarale. Ñoom ñu dund fa ay cas yu bëri di wax ni ci ay pan sax dugal nañ fa ay bébéek yooyu ci foo xamante ne boo sëqatee yaa ngi ci biir Ndakaaru. Dafa doon loo xamante ni dafa daal di metti. Gis nga ko, wax na ko, xam nga nga dëkk nag si kër wanag mënoo koo jëfandikoo, metti na, ndaxte napp bi dem na yéegee noo xamante ni tey jii pour dugg si toilette sax mënoo ko. Loolu yëpp muy jafe-jafe assainissement yoo xamante ni yaakaar naa ñi ko war a dégg dinañ ko dégg ba mën ci def li nga xamante ni moom moo leen ci war.
Moo leen ci war. Waaye seetlu nañu aussi ñi nga xamante ne moom mooy ndaw Jaxaay yi, ñoom aussi dafa mel ni ñu ngi ciy jël ay jéego pour gën a faciliter ñi nga xamante ne moom mooy population ba foofu noonu seen dund.
Waaw, ñoom nag ñi ngi dippee seen bopp Focus Zéro Inondation, di kuréel goo xamante ni ndawu gox bi Jaxaay ñoom ñoo ko daal di taxawal ngir mën a nag jàppale seen bopp. Après ku leen ci fekk si leen si. Ñi ngi gis sànq El Hadj Ndongo Anne, moom sentinelle la foofu ci biir Jaxaay, moom ak soxnaam ñu nekk nag di def liggéey bu am solo ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal yépp ci liggéey bi. Fu am ndox nee na dañuy xëy di ngacc heure bu ñu leen woowee, heure bu mu mënti doon ci guddi gi wala ci bëccëg bi, dañuy jug dem dimbale njaboot yi nga xamante ne ndox yi mi ngi nekk ci seen kër. Mu nekk nag jafe-jafe boo xamante ne foo ko natt weesu na ko inondation yi. Nee naa premier jour inondation méttiwul, waaye jour ya ca tegu ba bagage yi commencé yàqu di nëb, odeur bi wër la, doo xam nan ngay def, doo amati yitte, doo amati dara. Loolu dafa nekk loo xamante ne dafa metti. Loolu ci noonu dañuy dem ànd ci ak ki nga xamante ni moom moo di Marème Ba, bokk ci Focus Zéro Inondation, ñu dem teewlu ko.
Ñooy dugg ci kër yi di ngacc foos yi, di dagg, di dugg ci bassin yi, di dagg ñax yi, di dimbali doomu aadama yi. Kon ñun dañoo sonn, suñu armoire yi yàqu na, suñu lal yi yàqu na, suñu kenn mënut sol yére bu baax. Yére boo sol boo roccee da ngay fekk mu xotteeku ndax tooyaay, ndax kër yu ball, néeg yu ball.
Lan ngeen di xaar ci autorité yi?
Ah, comme niñ ko yàggee di yuuxu rek, yuuxu nañ ba sonn. Dañuy ñaan autorité yi rek ñu gestuñu, ñu xam ne Jaxaay ci lañ bokk, ñu xam ne Jaxaay ci lañ bokk. War nañ leen a jàppale trop trop trop. Da ngay gis sax ay maire yoo xam ne dañuy jéggi sax ci sion yi sax di damm seen bakkan di ci rot. Dafa metti, dund bi ñuy dund dafa metti.
Ñax yi ndax wóor na?
Wóorul.
Lu tax?
Li tax wóorul ndax lu ne mën na fee dund.
Lu ne mën na faa jénn, mooy li ma la wax sànq. Nee nañu ay jaan ak lu ci ne, ay bar, lépp dañ jénn ci biir ndox mi yóbbu seen fit. Ni nga xamante ne noonu la taw bi nekkee di leen toroxal. Waaw, parce que ndoxu taw bi daf leen toroxal bu baax. Ñu ci bëri amoon lañ soxla yépp ci seen biiri kër, lépp yemb, mais taw bi dafa ñëw yépp daal di fënax, yépp yàqu ba mënatuñu koo jëfandikoo. Ñu ci bëri nag seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu koy dund ci situation yu métti métti métti. Am na ci benn famille boo xamante ne dugg nañ seen kër, borom kër gi moom dafa daanu bi muy jën tànk ndox di dem tuuri, mu Loxo bi fi mu ne dafa déformé. Doom ji ñëw di ko wàllu si, moom itam daanu, tànk bi yëpp feer la. Mu nekk ay mettit yoo xamante ni ñu ngi koy toogaale ak nga tànk sa kër léegi napp bi yéegaan, nga mel ni mosoo, da ngay recommencer à zéro. Ñii di arbis fii, ñii di am yeneen jafe-jafe, problème santé publique la. Mu nekk kon situation bu méttee métti ñu ngi koy dund foofu ci fi nga xam ne moo di Jaxaay. Ñu dem teewlu njaboot yooyu ma wax léegi.
Sama tànk bi tam, loxo bi tam même chose.
Noo def ba mu damm?
Moo doon dem rek, dafa na tax ma julli si bi ma daanu dem jusqu'à présent kii dellu.
Sa doom ñëwoon pour jàppale la bi nga amee ndog-ndog, moom tamit ndog-ndog fekk.
Waaw, moom dafa jóge marché loolu waas jën rek, bu ñuy dem di tuur la daal.
Tànk bi yëpp feer la.
Jaxaay melu woon nii. Jaxaay dafa rafetoon. Jaxaay, kër gu ci dugg danga naan fii mooy sunu Almadi wala mooy sunu maris. Waaye Jaxaay moom mën na mi métti na. Man mii fi laa damm, sama tànk yi ay feere si nekk, sama loxo bi mi ngi nii, ñu waaj ko opéré, amaguma duñ ko opéré. Waaw, sama yaay tamit noonu, sama papa wàññee.